Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné, ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.
Wa fadluhu, ngëneel la moom tiim, ak turaabu mooy suuf. Woom sax na nga masaa zahra saaxidika, bitib sa përëg wala sab loxo, al ay mani bay ndeyjoor, bi kafil yusra, ci téngal càmmooñ ba, wa battanaxoo ak biiram ba, min mirfaqin, tàmbalee ci conca, lil isba'i, ba ca baaraam ba. Day wax ngëneeli tiim, mu ne bokk na ci ngëneel ya nga tiime ci suuf, ndax lépp lu ñuy tiime rek suuf moo ca gën. Bokk na ci ngëneeli tiim ba tey, booy masaa loxo yi, loxo bu ne am na bitti ak biir. Dañoo bëgg nga njëkk a masaa bitti loxo bu ne, door a masaa biir ba. Tey bokk na ci ngëneel yi nga tàmbalee ca tibaaraam yi booy masaa ba ca conca la, door a wàññiku nag ba ñëwaat ci cati baaraam yi. Ba tey dafa bokk ci ngëneel yi nga njëkkee loxob ndeyjoor, mujje bopp càmmooñ, nga xam ne téngal loxol càmmooñ moom ngay fab masaaye ko loxol ndeyjoor. Boo noppee nag fab ndeyjoor bi moom it mu daldi fay bor loxob càmmooñ ba. Loxo bu ci nekk rek mooy masaa moroom ma. Moo tax mu ne wa masuka sag masaa al yusra, loxob càmmooñ ba, xala zal ma yaay, nekk na ci kaw wi la yoon. Maanaam ni nga defe woon ci loxob ndeyjoor, nga xam ne da nga koy masaa da ngaa tàmbalee ca ti baaraam ya wuti conca la, te it njëkkee masaa bitti loxo ba door a masaa biir ba. Boo ñëwee loxob càmmooñ it noonu nga koy def. Kon ñu far la wax rek melaw tiim muy lu jàppandee jàppandi, mooy da ngay teg sa yaari loxo ci la ngay tiime, dal di wax bismillahi rahmaani rahim, te yéene ci sa xol faratay tiim bi, mooy yéene dagan loo julli ci tiim bi. Daal di yëkkat say loxo nag, su fekkee am na lu ca taq du la mën a gaañ, nga fëgg ndànk say loxo te bañ a dindi pënd ba nga xam ne moo ca nekkoon. Daal di njëkk a massage kanam, raay ko ba mu daj, nañ la ko waxe woon ci gannaaw. Daal di ñëw nag njëkk a masaa loxo ndeyjoor, tàmbalee ca ti baaraam yi ba ëmb conce la tuuti, wëlbatiku masaa biir loxo ba, ndax dañ ne woon sopp nañ nga njëkk a masaa biti loxo mujje biir bi. Kon nga mujje biir loxo bi nag ñëwaat ba ci ténq yeeg baaraam yi, jàll nag ci loxo càmmooñ, moom it boo koy masaa nga tàmbalee ca ti baaraam ya ba ca conc la, ëmb ko tuuti daal, ëmb conc la tuuti, wañar bi ku masaa biir loxo ba, ndax bitti ba day jiitu. Soo masaa yee biir loxo ba te moo mujj nag ba agsi ci téngaleeg baaraam yi, nga daal di boole yaari téng yi lu ci nekk raay moroom ma ñu bombante, loolu mujj ci tiim bi. Waaye nag noo fexee rek ba raayee ko loxo yi ba ñu daj te bàyyiwoo fenn rek mu daal di doy. Li ñu waxee ne moom la ñuy masaay loxo yi ak sopp rek la. Wa shartuhu, sartam ba nag, baada duxool waqti, mooy ñu def ko ci gannaaw tàbbik waxtu wa. Dafa wax ne tiim balaa baax dañuy sart la ngay tiimal fekk waxtoom jot, waaye bu fekkoon ne waxtu wa jotut doo ko mën a tiimal. Maanaam daal bi waxtoom jotul rek doo ko mën a tiimal. Soo bàyyi woon ba tisbaar des 2 minute mbaa 1 minute, lu tuutee tuuti daal nga daal di tiim ba nga noppee mu door a jot, tax tiim booba baax. Loolu dañu ko daa wàññiwaale ci farata yi, moom nag mu def ko rek ab sart, bañ koo boole ci farata yi. Waf xal defal bi ci moom tiim ba fardan farata faqa dong bi sëbti ci wax ja sax. Maanaam foo tiimee nag xamal ne benn farata nga mën a julli ca tiim boobee.
Mënoo tiim rek benn tiim julli ca yaari farata mbaa lu ko ëpp. Waf xal defal bi ca tiim ba maach ita lu la soob min naflin ci naafila xasala goog am na mu axaran mbir mu lu ñu yeexe bi ni yët ànd ak yéene init tasala ndéem jokku na. Day wax ne boo tiimalee farata mën ngaa jàll ci tiim boobee teg ci ay naafila moom nag. Waaye ci li waxe moom boo amoon yéene yi joox farata dong ca ba ngay tiim, gannaaw ba nag nga am yéene naafila, du tax nga mën a doyloo tiim ba nga xam ne moom nga njëkkoon a tiim julli ca farata. Wax ji gën a wóor nag mooy ah kay moom kay boo xasee tiimal rek moom farata da nga mën a jàll teg ci ay naafila, ndegam da nga ko caa sësale rek daal nay baax. Moo xam ne ngaa yéene woon naafile naka jekk laata ngay joox farata ji, wala gannaaw boo jooxee farata ji nga am yéene ji. Moo tax sarabina la wal mu'tamadu xadamu ishtiraati niyati fa yajuusu lahu at-tanaffulu bi tayammumi al-fardi ba'da al-faraaxi minhu walaw lam yanwi dhalik. Yabtulu dana yàqoo moom tiim bin naaqidi ci lépp luy aji firi njàpp, aw maa in wala am ndox wiraa moom def na ko gis xabla salaatin ci njëkk julli, aw bihaa wala ci biir julli ga sax in zakara ndem fàttaliku na ko. Day tàmbalee wax nag luy yàq tiim, mu ne lépp lu daa yàq njàpp rek ba tey mooy yàq tiim. Mu dolli ci nag nga tiim ba noppi laata ngay kàbbar nga amum ndox te waxtoo yaatu ba nga xam ne mën ngaa jëfandikoo ndox ma am ci rakka, loolu moom tiim ba yàqu na. Lu may nag tiim nga ba kàbbar tàmbali julli gi door am ndox, loolu moom tiim ba baax na, dara sikku ca, tey day war nga wéy ca julli ga, ndax ne bu xas nga tàmbali te ci ndigal nga ko tàmbale woon doo sañ a xotti ormay julli gi di bàyyi julli ga dem di jëfandikoo ndox ma, faaw da nga wéy rek ca julli ga. Xanaa rek lee mu ne aw biha in zakara, maanaam boo tiimoon ba tàmbalee julli ba ci biir day fàttali ko ndox moo xam ne amoon nga ko ba denc ko, dañuy jàpp ne yow da ngaa sàggan lool ba ëpp. Kon la ngay tàmbali julli ga soo fàttalikoo ndox moomu daal te waxtoo yaatu ba mën ngaa jëfandikoo ndox ma am ca baraka, dañuy waral ci yow nga dagg julli gi jëfandikoo ndox ma, waaye duñu la may nga wéyale julli ga noona. Bu waxtu waxatee nag moom da ngay wéy rek ca julli ga. Wa asqatoo rotal nañu asalaata julli ga wal qadaa ak fay ga xanaa aadi min walis aji ñàkk saa yi daxoo pàkkam ba mooy rek lu mën a tiime wal maa ak ndox ma. Ku Yàlla na too ba waxtu wa jotee ba na mu jeexe yaar yi nga xam ne moom la ñuy mën a laabe amul ca lenn lenn, amul ndox amul lu mën a tiime. Loolu nag mën na am ci ngay tukki dugg ci oto, bor oto bi bañ ne du la may nga wàcc laab mën a julli, mu def noona fa waxtu wa tàmbalee ba fa waxtu wa yem. Mën naa am itam ñu tëj ko ci kaso boo xam ne amu fa dara lu mën a tiime, amu fa it lu mën a jàppee, amul ndox amul lu mën a tiime. Wala mu yéeg ci garab am rab wu aay mu nekk ci suuf woo xam ne tax na mu ragal a wàcc te fene bu wàccee mu gaañ ko. Lu mel nii boo dee xool ci biir ngirum Malik am na yenti wax, waaye bi téere bi indi moom la Malik wax te moom lañu sukkandikoo, mooy rek su saxee ca noonee ba waxtu wa jeex nga xam ne amu fa woon lu mën a tiime, amu fa woon lu mën a laabe muy ndox, kon julli ga wàcc na ko te du ko fay. Li fekk ma nga ca noona nga xam ne amul lu mën a tiime, amul lu mën a jëfandikoo ci ndox daal, day toog rek bañ a julli. Su waxtu wa jeexee it jeex na, julli ga wàcc na ko te fay du ko ca war. Loolu mooy wax ji Maalik wax te moom lañu sukkandikoo. Ibnul Qasim nag ku dëgër la ci ngirum Maalik.
Moom moo ci gën a mettile nu mu waxe moom Ibnul Qasim, ndax dane day war ci moom mu jullee noonee nga xam ne amutuk laab, te du tee nag gannaaw ba su amee ndox wala lu mën a tiime mu daal di fay julli ga. Asbax dane moom loonee mu def amul ndox amul lu mën a tiime, tax na yoon du ko wax ne ko jullil, ndax lañ mën a jullee muy ak laab amu ca lenn lenn, kon nag julli ga waru ko li fekk ma nga ca noona, waaye nag lam ca teg mooy dana war a fay julli ga. Nga xam ne moom Asbax mook Ibnul Qasim ñoo bokk wax ne kooku dana war a fay julli ga gannaaw ba su amee ndox wala lu mën a tiime. Fa ñu wutee rek mooy Asbax day wax ne moom ndegam amul dara lu mën a laabe julli moom du ko def, fay rek lay def. Te Ibnul Qasim waxoon ne moom day war a jullee ca noonee amutul laab, waaye day war a julli ba noppi nag du tee gannaaw ba bu amee lu mu laabe wëlbatiku fay. Ashhab nag moom day wax ne ndegam amut lu mu mën a laabe rek, amul lu mën a jàppe, amul lu mën a tiime, kon njàpp wàcc na ko, tiim wàcc na ko, na julli rek noonee te it fay du ko ca war. Seetlu nga ne moom jàpp na ne rek buñ la digalee jàpp wala tiim ci kaw nga am rek loo ko defee, ndegam amoo ci lenn lenn nag kenn du ko waralati ci yow. Kon moom nee na na julli noonu rek tey gannaaw ba du aajowoo muy fay, julli googu rek doy na. Teewul nag li la waxoon rek dañuy sukkandikoo waxi Malik, mooy ndegam fa waxtu wa tàmbalee ba fa mu yem amu fa lu mën a laabe, du ndox du lu mën a tiime, julli ga wàcc na ko, du ko julli te it du ko fay boole ci. Am na ku ko boole ci ñaari way di ci nett li wax yooyu ne wa man lam yajid ma an wala mutayammaman fa arbaatul aqwali yuxkayna madhaba yusalli wa yaqdi aksu ma qaala malikun wa asbaxu yaqdi wal adaau li ashhaba.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.